Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almujibi lil qadr man xassana fadlan bi laylatil qadr muaziman li sha'niha fi dahri xatta gada xayra min alfi shahr. Summa salaatu wassalaamu abada ala alladi xayril bariyati bada Muhammadin wal ali wa sahbil kiram ma zafara daa'i bi afdalil maraam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la jaajëfal. Tuwaar fukal matale na sëkk, macha Allah. Tuwaar fukal, tuwaar fukal, indi nga ci lu yaatoo yaatoo yaatu loo xam ne leen lu ne indiwaat na ak yeesal ak yokk. Jërëjëf, jërëjëfati. Ñu lay sant ci turu mbokki As-Samadiyya yëpp, waaye di ko defee ci turu kilifa gi.
Noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiit di yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jëkk jëmale ci suñ kilifa tedd gi sëñ Abdou Samad, di rafetlu taxawaayam ni ko Cheikh Abdou. Waaw, ñu ngi jiital ci ziyaar bi ak ci nuyoo bi sëñ Abdou Samad mi nga xamee ne moo ñu dalal fii, di rafetlu ay taxawaayam ci yoon bi ak ci tasaare njàngalem sëriñ bi, te jumtukaay bi nga xamee ne loolu rek la ci jublu. Sëñ Cheikh Abdou wax na ko, di ko ñaanal lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Touba rek suñ borom jàppandal ko bam def ko. Di am mbégte lool ci di seq ak jataay bi kilifa yu tedd yi, di rafetlu kàddu yi sëñ Cheikh Abdou. Waaye yaakaar naa liñ ci mën a teg moom du bari, ndax wax na historique gu Laylatul Qadr gi te bàyyiwul dara, macha Allah, ci anam gu leer nañ. Xam naa li ma ciy duggee rek mooy wax ci ngëneelul bis bi ak ngëneelul guddi gi. Ni ko sëñ Cheikh Abdou waxee, soxna si da doon dàkk bëgg-bëggu Cheikhul Khadim, ndax ñoom ñëpp doonoo xam ne Serigne Touba li ci taxa jariñu mooy pësteef ak liggéeyal ko. Moo tax ñoom ñëpp dañoo jaayoon seenu njureel jënde ko ak taalibe, ni ko ni mu siiwee ci Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Abdul Ahad ak ñoom ñëpp rek, ku ci nekk da ngaa jaayoon sa njureel jënde ko ak taalibe. Loolu tax Cheikhul Soxna May itam doon liggéeyal Serigne Touba ci bis bu tedd bi. Taalibe googu nga xamee ne soxna si amoon na ko, ni ko Cheikh Abdul Ahad waxe, ci magam yu tedd ya, ci magam yu tedd ya ci la ko jële. Ndax ku ne xam na ne moo Serigne Touba leen fi fekkante bariwut. Soxna si li gën a siiw mooy 1924 ci la gane àdduna, nga xam ne kon 2 at wala 3 ci la fekkante ak sëriñ bi. Moo tax lu nekk ci moom rek ñaari magam yu tedd yi ñoo ko ca def, di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Bi mu jàngee alquran ci sëñ Alassane Jaxate, nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko joxoon mu koy jàngal alquran, xam-xam mi ngi ko jànge ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko yar ci jaamu Yàlla ak taalibe ak ci makaarimul axlaaq. Bokk na ci liy firndeel loolu mooy wolofal yi mu def, wolofal bi mu def, mi ngi koy wax digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bokk na ci li muy wax mooy dénkaane bi Cheikh Moustapha al Mbakkiyu moom mu ko dénkoon daana sol Makkiyu. Cheikh Moustapha noon na ma amal ak taalube moo di mbirum yoon wi, defal ak taalube, amal ngor ak jom, fonk jaamu Yàlla.
Seexlu bidaa roy sunna mooy la yell. Moo tax ma dal di jaay sama njureel man jënde ko ak taalube Cheikh Bamba gën. Waaye itam bokk na ci li ko Cheikh Mouhamadou Moustapha yara mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, ba tey mi ngi wax ne Cheikh Moustapha noon ne ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis buur Yàlla. Amal ngor ak jom, fonk jaamu Yàlla, seexlu bidaa, roy sunna mooy la yella. Kon loolu nga xamee ne moom la ko Cheikh Moustapha yare woon, te mooy ak taalibe ak jaamu Yàlla ak liggéey. Looloo tax mu tànn bis bi ngir daan ci liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ku ne xam na ne Serigne Touba moom ab cëram ci lislaam mën na wax ne mooy alquran. Waaw, Serigne Touba alquran moo nekkoon léppam, moo nekkoon léppam. Waaw, nee na lim am lépp ci alquran la ko amee. Bokk na ci rek li mu wax ci alquran, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Waaye bokk na ci wax ji mu wax ne: kitaabu ko diini waxu xilli wa mu nisi hadaani bihi hadaani bihil haadi wa nafsi bihi zakka. Nee na yow Yàlla, sa téere bi mooy diine ji may topp, waaye mooy sama xarit bi nga xamee ne moom laay déyaaleel, waaye mooy sama wéttal. Nee na jub gi nga xamee ne moom la ma Yàlla xéewale, mi moo ko defale ci barke bi alquran, waaye sell gi ma sell, sell gi sama bakkan sell, ci alquran laa ko amee. Kon xam gu soxna si xam wàccuwaayu alquran ci Sëriñ Tuuba moo tax mu dàkk bis bi, tànn guddi gi ngir di ko ci liggéeyal. Ku ne xam na ne alquran mi ngi wàcc ci weeru koor, waaye wàcc ci guddi laylatul qadri, ni ko suñ boroom waxe ci alquran: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Suñ boroom nee na weeru koor nga xamee ne ci laa wàcce alquran, mu nekk njub ñeel mbindeef yépp. Fu ngeen seenoo weer wi ba gis ko, na ngeen woor. Kon loolu dañ ciy dégg ne ngëneelul weeru koor mi ngi juddoo ci wàcc gi ci alquran wàcc. Loolu moo tax suñ boroom sant ñu ñu woor ko, di ci def ay jaamu Yàlla bu jamonoy koor ñëwee. Waaye itam alquran mi ngi wàcc ci guddi laylatul qadr, ndax laylatul qadr ci guddi ci weeru koor la nekk, ci weeru koor la nekk. Alayhi salaatu wasalaam wax ne nan koy sàkku ci 10 fan yu mujj yi, ci guddi yu tool yi. Kon weeru koor, alquran mi ngi wàcc ci guddig laylatul qadr, ni ko suñ borom waxe: inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Suñ borom nee na maa wàcce alquran ci guddig laylatul qadr. Laylatul qadr moo gën junniy weer. Nee na itam ci guddig laylatul qadr malaaka yi dañuy wàcc, te ka nekk ca bopp ba mooy Seydina Jibril. Nee na itam mooy guddi gi nga xamee ne jàmm la feesa dell ba fajar di xar. Kon loolu moo taxoon soxna si tànn alquran di ci liggéeyal Cheikhul Xadim, waaye tànn itam laylatul qadr nga xamee ne moom it wàccuwaayam Suura boobu mooy suratul qadr, moo ko feeñal, muy guddi gu barkeel, guddi gu màgg, nga xam ne Cheikhul Xadim itam xasida googu moo ubbee, muy xasida hada miftaaxu nasr fi du'aay laylatul qadr, daf koo def ngir di ci ñaan suñ borom, di ci déyaale ak suñ borom, waaye lépp mu koy def ci barkeb guddi gi ak ci ngëneelul guddi gi. Kon loolu rek day wane ngëneel goo xamee ne laylatul qadr am na ko ak barke bu laylatul qadr am, waaye itam fi ko Sëriñ Tuuba tegoon. Bokk na rek ci xasida gu tedd googu, bokk na ci rek li ci Sëriñ Tuuba di ñaan, bokk na ci li muy wax ne di ko ñaan ci barkeb laylatul qadr: haza wa innil yawma du stimtaari min alkarimi kullama awtaari, ya rabbana bi fadli hada laylati fastur maa ibiya wasma qawlati, ya rabbana bi fadli hada alyawmi aslih umuri wa umura qawmi, ya rabbana bi fadli fi kullama yaduruni walil huda maa sullama, ya rabbana bi yumnihal jinaana habli wa tahiran liyal janaana. Noonu la ko toppee ba xasida gi jeex. Nee na ci xasida gi: maa ngi ñaan suñ boroom mi nga xamee ne mooy tabbi, mooy aji tedd nga, mu faj aajo yépp. Moo ne yow Yàlla, yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci ngëneelul guddi gi nga suturaal suñuy ayib, waaye itam nangu suñuy ñaan. Nee na yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci ngëneelul guddi gi nga yéwénal suñuy mbir, waaye yéwénal mbiru sama ñooñ ñépp. Waaye maa ngi lay ñaan ci ngëneelul guddi gi nga fegal ma bépp lor, waaye may ma ak njub. Waaye maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi nga may ma àjjana, waaye laabal suñuy xol. Kon Cheikhul Khadim, lépp loo xamee ne daan na ko bëgg, daan na ko ñaan suñ borom, da daan ñaan suñ borom di tawassul ci guddi laylatul qadr, ngir xam ne guddi gi wàccuwaay bi mu am suñ borom ak barke gi nga xamee ne moom la guddi gi barkeel. Waaye weeru koor itam, ku ne xam ne fi ko Cheikhul Khadim tegoon. Weeru koor, ne ni ma ko waxee, ci la alquran wàcc, ci la alquran wàcc. Moo tax Sëriñ Tuubaa itam tegoon ko fu mu tegut leneen, tegoon ko fu mu tegut leneen. Moo tax bu bis bu weeru koor masaan ñëw, Sëriñ Tuubaa mbégte mi mu daan àndal, ñépp dañ koy xam, ñépp dañ koy xam. Moo tax ku masaan am soxla sax, da ngay daan dàkk weeru koor ngir diis ko soxla, ndax soxla suñ ko wax rek ci weeru koor da koy faj. Te bokk na ci liy wane wàccuwaayu weeru koor ci Sëriñ Tuubaa, xasida gi nga xamee ne moom la ko dalale, moom la ko teeroo, moom la teeroo weer wi, di yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Waaw, xasida googu Sëriñ Tuubaa mi ngi ci dalal weeru koor, di ko wax, di ci wax ay ngëneelam, di ci wax ay ngëneelam: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wa sadadi, muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi, laa zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi, wa saafidan kulla sheytaan bima maahu wa mutxifan li zawi lixsaani bi safati.
Wa muzhiban kulla ahzani nadiqu biha fi dahri afidatan yaa muzhiban nakadi, wa zaidan kulla aamin ma nafuusu bihi min juudi mughnin karimin naafi'i zayadi. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri zatil fadli warraxadi. Inni uhibbuka xubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Kon xasida gi xasida gu gudd la, xasida gu gudd la, waaye li ci Sëriñ Tuubaa di wax lépp mooy ngëneelul weer wi ci lay wax, ak màggaayu weer wi, ak xéewal yi nga xamee ne moom la suñ borom def ci weer yi. Ndax nee na ko yow mi nga xamee ne yaay ngën ji gan, yaay gan gi nga xamee ne yaa gën ci gan ñépp, gan gi nga xamee ne dafa ñëw andil ñu mbégte, andil ñu ay xéewal. Nee na yow gan gi maa ngi lay dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan wa tarxiban ci loo xamee ne nag amut ab lim. Yow yaay gan gi nga xamee ne doo jug di nekk gan gu tedd, gan gi nga xamee ne saa su nekk dañuy dikkal, dañuy ziyaare. Waaye muy gan gi nga xamee ne nag liñ koy terale mooy berndey topp Yàlla akuk njub. Yaay gan gi nga xamee ne suñ borom daf laa màggal, suñ borom mi nga xamee ne nguuram gi seq ko kenn, bokk ko kenn. Waaye itam danga màgg ci ñi nga xamee ne ñoo ragal Yàlla, waaye ñi nga xamee ne ñooy borom xam-xam, ak ñi nga xamee ne ñoo am ak njub. Yaay ki nga xamee ne doo dañ di far ay bàkkaar, waaye di faj ay aajo, waaye di dàq seytaane. Yaay ki nga xamee ne yaay jéng seytaane ak képp koo xamee ne danga ànd ak moom, waaye di jox ay xéewal ñi nga xamee ne ñooy rafetal, waaye di dàq njàqare ak ay xat-xat ci jamono ju nekk. Waaye itam yaay ki nga xamee ne yaay ki nga xamee ne danga ñuy yokk, danga ñuy yokk ak texe ci at mu jot, te loolu ci barkeb wala ci tabeek suñ borom mi nga xamee ne mooy jariñ te manqué wul dara. Nee na yow yaay weer wi nga xamee ne yaa ñu baaxe laylatul qadr, boroom ngëneel li, boroom xéewal yi. Nee na kon man Cheikhul Khadim dama la bëgg, te li ma la bëggee nag ngir sa jëmmu rek. Waaw, dama la bëgg xubbu zaati, man dama la bëgg, te bëggeel gi mooy dama ko def ngir sa jëmmu dong, di sàkku ci Yàlla ci sa barke ak texe. Kon loolu rek, xasida googu nga xamee ne mënuñoo wax lépp ndax jataay bi du ko maye, doy na sëkk ci wàccuwaay bi nga xamee ne moom la wàccuwaay, moom la weeru koor amoon ci Cheikhul Khadim, waaye itam moom la guddi gi amoon ci Cheikhul Khadim. Waaye alxuraan itam nga xamee ne lu guddi gi am ci ngëneel, weer wi am ko ci ngëneel, mën noona wax ne mi ngi ko jële ci alxuraan mi nga xamee ne moo ci wàcc. Ndax ku ne xam na ne alxuraan ci ñetti wàccuwaay, ñetti wàcc la wàcc. Wàcc bu njëkk bu mooy bi ko suñ borom toxalee ci lawxul mahfuz, indi ko ci baytul izza, baytul izza. Te loolu mi ngi amee ci guddi laylatul qadr. Waaye itam bi muy wàcc ci baytul izza ila samaa dunya, bu ma juumut samaa dunya. Loolu mooy wàccuwaayu ñaareel bi. Wàccuwaayu ñetteel bi mooy ni mu daan wàcc ci yonent bi diirub di fatra al makkiya wal madaniya, maanaam diir bi mu nekkee Màkka ak bi mu nekkee Madina, te bu ma juumut muy tolloog 23 at. Kon loolu yooyu daje ci ay ngëneel ci weer wi, ak ci guddi gi ak ci alquran. Looloo taxoon Cheikh soxna Maymunatu radiallahu taala anha tànnoon ko daan ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Waaw, yaakaar naa ni mu ko daan defee, li ci mat a wax lépp Cheikh Abdoul Ahad wax na ko ci, te bàyyiwu ci dara, ci làmmiñ wu leer nañ, macha Allah, ak détail yoo xamee ne moom da koo dund, moom da koo dund, moo tax mu mën koo détaillé noonu. Te wax dëgg loolu rek moo tax liggéey bi yépp Cheikh Mouhamadul Mahfouz teg ko ci loxoom, mu mate ko sëkk nag, mu mate ko sëkk. Ndax ni mu ko waxee rek, bis bi fu ko soxna Maymunatu Mbàkke rahmatullahi alayha bàyyi woon, weesu na ko, weesu na ko ci ay alquran joo xamee ne moom lañ ci daan wàccilu, ak ci teraanga joo xamee ne moom la soxna si daan jox ñu ko daan jàng, waaye ak ci bernde yi, waaye ci xéewal yi nga xamee ne moom la daan jox mbokk yi nga xamee ne ñoo daan ñëw daan ànd ak moom bis bi. Waaw, ak ci jataayu xam-xam yi nga xamee ne itam moom la ñuy teeroo bis bi, ne ko Cheikh Abdoul Ahad waxe, jot nañ ci génne ab téere boo xamee ne dañ cee dajale waxtaan yi nga xamee ne moom la naan def ci moom la ñuy gàttaloo bis bi. Kon yooyu yëpp ci ñim fi bàyyi di soxna Bali, yàlla na ko Yàlla yokk yërmaande te yéegal ko ci maqaamay waajurum yi tedd ya ak maam yi tedd ya, ak Cheikh Mouhamadul Mahfous moom it yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Fu ko soxna si bàyyi woon rek, gën nañ koo yokk, gën nañ koo yokk. Waaye itam Cheikh Abdoul Ahad moom it taxawaayam wax dëgg Yàlla mën na sëkk. Waaw, ndax ku ne xam na ne jataayu xam-xam yi sëñ Abo xam naa dana ci ñëw. Jataayu xam-xam yi nga xamee ne moom la ñuy waajale bis bi, daanaka bu koor gi teroo rek daanaka lañ koy tàmbali, muy jataay yu am solo. Te biig rek moo ci mujj, biig temu biig bi moo nekkoon Cheikh Mouhamed, Cheikh Moustapha Saleh, Cheikh Moustapha Saleh discours yi mu daan def ci laylatul qadr, moom lañ doon jàngat. Yàlla na ko Yàlla yokk yërmaane moom it, te yéegale ko ci maqaama yi ay waajuram yi ak i maamam yu tedd yi. Waaw, kon loolu lépp wax dëgg Yàlla Cheikh Abdou da cee am taxawaay bu am solo bu mu ciy def, moom it yàlla na ko ci Yàlla gën a dëgëral, moo ñu ngi ko seqal ñëpp. Xam naa lu aju ci waxtaan yi ñuy waajale bis bi, sëñ Abo Bousso nga xam ne moom it wax dëgg taxawaayam moom it mën na sëkk. At mu jot daanaka mënoon wax ne moo jiite commission bi ci wut ay thèmes yoo xamee ne day dëppook jamono, dëppook actualité, ngir waajal ci bis bi. Ndax ku ne xam na ne bis benn bis moom ñëw ñi berneel la benn, maanaam bisu Laylatul Qadr gi day xat, day xat ba li nga xamee ne moom lañ war a seq ak njaboot gi ak taalibe yi du ci xaj. Moo tax ñu programme ci ay waxtaan ak i conférence. Xam naa sëñ Abo dana ci ñëw. Waaw, kon ñu ngi ñaan daal suñ borom gën a bis bi mu àgg luñ ci ak jàmm, dajaluñ ci ak ngërëmul Sëriñ Tuuba. Te soxna si ma mi nga xamee ne dafa sàkk woon ñi bañ ko wutal benn bis, nga xamee ne léppam daf ko Defoon ci Laylatul Qadr, suñ boroom gën koo yokk, gën koo yokk lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla ak ci ay berne, suñ boroom nangu ko jotale ci soxna May Munatu Mbàkke. Ñu ngi sant nag, santaat bu baax Cheikh Abdou Samad ci taxawaayam ci yoon wépp, waaye rawatina bis bi nga xam ne mooy bisu Laylatul Qadr, ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma waxee. Bis bi taxawaayam tàmbaliwut tey, jamonoy soxna si la woon, waaye daf ko gën a yokk, daf ci gën a yokk. Kon dañ koy ñaanal rek, ndax bi bis bi dëgmalee rek la ma sëñ Mohamed woo di doomam, jot li ma kàddu sëñ Abdou Samad, wane ne moom bis bi avant première bi ba ni yewee gan ñi, As-Samadiyya mi ngi ci disposition sëriñ bi ak njaboot gi, ndax nee na lu ñuy defal soxna si rek moo ci war a jiitu. Kon moom it dañ koy ñaanal suñ borom gën a yokk taxawaayam, nga xamee ne tasaare njàngalem sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. Yal na ko Yàlla yokk ba ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe rek, As-Samadiyya àgg foo xamee ne dana kawe njort ci barke sëriñ Tuubaa. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.